Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la gaawu 20 fan ci rajab, muy weeru ndeyu koor, di juróom-ñaareelu weer ci atum 1447 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëpp 10 fan ci weeru janvier ci atum 2026. 20 fan bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la. Bisub gaaw bi li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu, li ñu ci tere rek waccandiku mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanuk bis bi: maa ngi sàkku njéggalul Yàlla mi aji màgg ji tey tuub dellu ci moom. Astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi. Astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi. Aaya bis bi, sunu boroom wax na ci Alxuraan ne nit ñu deseña danañu wax ne waa ñi ana lan moo leen wëlbati ca seen xibla ga ñu daan jublu di jublu feneen te muy baytil maqdis. Tontu leen yow yonente bi Yàlla bi ne leen sunu boroom moo moom penku ak soowu, te mooy gindi ku ko soob jëme ko ci yoon wu jub wa. Suratul Baqara aaya 142.
سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها. قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Sadaqallahu alazim. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ak bokk dañu ko bind aj ko ca kaw aras, muy wax naan ku ma jokk Yàlla jokk ko, ku ma dog Yàlla dog ko. Xadis bi Muslim nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: arrahimu muallaqatun bil arsh, taqul: man wasalani wasalahu llah wa man qataani qataahu llah. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom daa tàbbi 6h16, juróom benn waxtu yi tegal fukki simili ak juróom benn. Tisbaar 13h40, benn waxtu tegal ñeent fukki simili. Tàkkusaan 16h40, ñeenti waxtu yi tegal ñeent fukki simili. Timis 18h57, juróom benn waxtu yi tegal juróom fukki simili ak juróom ñaar. Gee 20h08, juróom ñetti waxtu yi tegal juróom ñetti simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee Saalum wala Gànnaar 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h31, juróom ñaari waxtu yi tegal fanweeri simili ak benn, di so 18h53, juróom benn waxtu yi tegal juróom fukki simili ak ñett. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.